Bébé ñàgg.
War na faa bëre ak bébé
Coor.
Bébé xarañ, bébé waale.
Waaw.
Paco Boy, fils de Bara. Gay Gay, Caatu Lagrose. Malick Nia Dangote. En direct sur le TV, incha allahu rabbi.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee noonu, donc ñu ngi si invité amateur yëpp. Di wax ne nag grand combat bi ñu ngi ko tuddee ku baax, muy président Cheikh Mbaye, nekk président des communicateurs traditionnels du département de Rufisque.
Waaw.
Donc buñ ko tuddee, tudd nañ Rufisque yëpp. Donc ñu ngi invité monsieur le maire de la ville de Rufisque ak mairie yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu yëpp. Di invité le préfet, di invité ñëpp rek, macha Allah. Di wax ne gis nañ taxawaay bi, autorité kii nekk foofu Tëngéej, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Wax dëgg yàlla, am sécurité bi lépp normal na.
Macha allah.
Donc di profité rek di souhaiter sama benn jigéen, suma xarit, suma rak, muy Magi Seck, nekk fële nga xam ne moom mooy Tëngéej, Magi bu Soldier. Di ko wax ne joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Waaw. Ah.
Loo dund doyul.
Ah.
Yaay maam Malick, macha Allah, tey la mooy anniversaire am. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Tëngéej yëpp.
Jërëjëf.
Lamine daal di wax ne bëgg nañ.
Jërëjëf.
Catalina nag amuñu fayam, ndax jàppale nañu baax a baax Tampico.
Aha.
Di wax ne kon képp koo xam si nii rek soppe ki nga xam ne moom mooy Mass nga, waaye soppe làmb ak amateur nga, di wax ne dee leen consommer produit yi Tampico yi, macha Allah.
Waaw.
Muy King Café, muy King Boisson, muy Harmonia bi, lépp loo xam si moo jëm ci wàllu raxas, wax naa la ñoom ñoo ci man. Donc ñu ngi ci wax ne ko kontaan nañu baax a baax. Waaye Fallou Ndiaye le PDC, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom li nga xam si ni moom moo di général business Ndiaye et frère, nga xam ne wàllum pare-brise moo ci mën, macha Allah. Di wax ne am nañ mbégte bu baax, ndax Fallou Ndiaye moom sunu xarit la, sunu frère la, sunu lépp la, sunu seex la.
Jërëjëf.
Donc moom wàllum pare-brise moo ci mën. Di wax ne it ñu ngi nuyu ki nga xam si nii moom moo di seen graphe, di nuyu Diop Afé Couture, waaye di sant nag Pape Sylla, sant yàlla Couture.
Jërëjëf. Waaw.
Pape Sylla sama mag, sama xarit, borom géej.
Waaw.
Waaye Lamine di wax ne Lutte TV ñëpp nañu abonné, liggéey bi rafet na, macha Allah.
Incha allah.
Suba incha Allah en direct lay doon ci Lutte TV, incha Allah taala.
Jërëjëf. Incha allahu rabbi.
Lamine nag suba na ngeen teel a ñëw, teel a installé, ndax suba àdduna yëpp Tëngéej la ñuy seetaan, ñi nga xam ne ñoom ñooy diaspora bi.
Bu neexee yàlla. Incha allahu taala.
Kon andi leen équipe bu doy, lépp ñëw, ngeen teel a ñëw, incha Allah taala. Bëgg nañ loola lool, macha Allah.
Bu soobee yàlla. Incha allah, amul benn muskila.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Papa Seck Touba Couture, maa ngi lay bëgg di lay ziar. Ku baax, ñu ngi lay ziar. Waaw.
Naka coono lépp taw feex.
Waaw.
Waaw, léegi ñu ngi ziare ñëpp di
Waaw, kan lañ tudde woon combat spécial bi?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye yaa ko teewal.
Waaw, maa ko teew, mooy sama drapeau bi.
Ayca, lan ngay wax ci drapeau bi?
Ñu kontaan baax ci promoteur bi, di ziare ñëpp, di kontaan ci gars yëpp. Wax dëgg na yàlla, suñu xol dafa fees, moo tax bis bu rëy nii ñu tuddee na ko. Wax dëgg na yàlla, amuñu fayam. Wax dëgg na yàlla, ndax nit ku baax la, ndax difoncé gee mu nekk, wax dëgg na yàlla, rafet la fay def.
Aha. Aha. Waaw.
Waaw, di kontaan ci ñëpp nag, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di kontaan ci Lamine, yow wax dëgg na yàlla, sa liggéey rafet na.
Bi mooy première édition ñu koy tuddee lamb.
Non, bi mooy deuxième édition ni ko tuddee làmb.
Ah, ok.
Wax dëgg na yàlla, ndaxte moom Jibi Njaay mii, wax dëgg na yàlla, danoo dëkk Bawol, ànd ak ñëwaat difoncé gii di liggéey na ci pàkk bi, musu fay def lu ñaaw, musu fay wax.
Macha allah. Waaw. Waaw.
Wax dëgg na yàlla, ñi kontaan ci moom bu baax a baax.
Aha.
Ñun nag bi ñu ànd ak moom yàgg na. Wax dëgg na yàlla, saa may bisam dana koy dañuy woo tuddee ko. Waaw, ndaxte lii mu def yombut. Wax dëgg na yàlla, da nga nekk nit a dégg muy def rafet chaque jour, mu am bisam tuddee la ko. Wax dëgg na yàlla, amoo fayam, yàlla seer na ko.
Jërëjëf. Merci, kontaan naa ci yow bu baax, mon ami.
Waaw, man nag moom ñu ngi siyaare sama waa dëkk, waa Yarawaay, ñu ngi leen siyaare baax, di kontaan ci ñoom. Waa Difoncé Rëbës, ñu ngi leen siyaare, di siyaare sama gars yi ma àndal, sëñ Modou, ñu ngi aj leen koy wax ak Talfa numéro 2, sama rak.
Jaajëf. Aha. Aha. Jërëjëf. Non, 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 temps bi ñu ngi nii préparé présenté spécial grand combat bi. Grand combat baa ngi nii, jàpp ci suba am na, suba am na lamb. Waaw, suba, waaw, amul ragal, suba na ñëw, na ñëw, na ñëw suba. Sa waay, da nga yéex a ñëw torop tamit, da yéex a ñëw. Combat bi instant mënuñu ko génne de. Ayca champion, ñu ngi lay bëgg di la ziar.
Maa ngi lay fay di la delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax la yow nu mu tuddati Lamine.
Bi tey bi moo nekkoon sa ñaari combat tey.
Bii mooy sama septième combat la woon. Cinq victoires, deux défaites.
Waaw.
Waaw, dama bëgg gars yi jàpp si combat bi ñuy ñëw.
Waaw.
Ndax man mobilisation rek laa soxla, ay ticket rek laa soxla, ñaanuma keneen leneen lu ay ticket laa bëgg. Ndax booy dañu war a jóge dëkk ba yor ay car.
Waaw.
Tey ni mu fa demee la sax, bilaay wallaay, benn car moo ñëw ndax doole ji ne mu fa. Sant Pambaay sama turandoo, job na si combat, may na ma xaalis bu bëri.
Aha.
Sant Tafa Mbay, góor yombul tisi dam ma góor yombul, may na ma xaalis bu bëri.
Góor yomb sama waa ji mi ngi lay seetaan. Nga daan ba pare nekk ci àll bi di wër.
Waaw, noonu la fa demee nag. Góor yombul ma may na ma xaalis bu bëri, dam ja.
Mi ngi lay seetaan.
Di sant waa Bool gépp, marsa bees. Lamine, gars yi dañuy ñëw di jàpp si combat yi, sama grand taximan yi dañuy ñëw di jàpp si combat yi.
Kontaan, continue. Jërëjëf.
Sant sama waa koñ Baxdaad ñëpp jàpp si combat bi. Tey dañoo am décès de Lamine, sama waa koñ maa ngi leen di masawu, di jéglu bu wër, yaa ma gën a xam moo lool, merci waay.
Ah. Yàlla na ko yàlla yërëm. Jaajëf.
Waaw.
Ñii li ñuy sangoo foor na.
Lii kay moom Catalina la yàlla xam doy na. Jógal ma jógal, baal ma, baal ma, jógal.
Booy lu ñuy sangoo.
Ñii li ñuy sangoo yëpp Père Pala leen koy jox.
Ah, te nga maa bañ a dugalati.
Lépp loo gis mbër sangoo fi rek Père Pala ko ko jox.
Waaye te nga maa bañ a dugalati.
Kooku mooy Catalina borom Siad.
Kii bëggatuma ñu koy woowee Catalina, kii mooy la Lion.
La Lion.
Kii mooy ki nga xamante ni bi laax bi tàngee moo ci dugal loxoom.
Waaw.
Kii moo fekk làmb promoteur yëpp bëgg a daw, mu ne leen taxaw leen, du ma daw, du ma arrière, xeebalu ma kenn bisam, ku ñëw dinaa la sponsorisé.
Waaw.
Kii mooy ki nga xamante ni dimanche bu làmb tëgg, samedi bu làmb tëgg, àllarba bu làmb tëgg, altine bu làmb tëgg, soo ñëwee gis pancart yi, Tampico yi ba pare ñuy jox boisson nit ñi ñuy naan.
Waaw.
Waaye kii mooy ki nga xamante ni mooy sët Cheikh Ibra Fall, kii mooy ki nga xamante ni mooy jigéen ju man góor, kii mooy ki ñuy jara ñaanal parce que moom moo fekk làmb sujoot mu yëkkatiwaat ko ba mu taxaw.
Loolu am na solo. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, grand combat baa ngi noonu Père Pala.
Waaw, at grand combat bi.
Ñaari mbër yaa ngi noonu. Laurent kii di Seck Ndaanaan, Laurent Ndiago la mujjee bëreel daan ko.
Aha.
Kii di Fils de Lirou.
Waaw.
Bousse numéro 2 la mujjee bëreel daan ko.
Daan ko mu ngoog.
Kon ñaar ñu jóge ci ndam la.
Ndaw combat bu gaaw.
Arbitre sifflé na grand combat.
Mais lim 59.
18 heures. 18 heures moins une minute.
Waaw, mais mooy 17h59 lañ ko ciblé.
Waaw.
Mais nañuy may suñu 18h30 yi nag.
Waaw, loolu tamit Malick Ngom yaa ngi ñuy seetaan, bàyyi ci xel.
Ah, président Malick, lii ñu def nii.
Bàyyi ci xel.
Ñi doon joxe sax décoration yi mujj ñoo mën a yéeg.
Bàyyil ñu xel ci loolu.
Na bàyyi xel ci loolu waaye.
Arbitre sifflé na, ñaari mbër yaa ngi noonu di léewtoo. Fils de Lirou cokkaas na.
Mais lamb lamb kenn waxu ah, jël na ko.
Cokkaas na.
Waaye laay la da koo jël rek wañ ko.
Daan Fils de Lirou daan na ko. Plaqué na ko daan ko. Fils de Lirou daan na ko.
Yàgg na.
Da ko plaqué.
Laay laay illallah.
Da ko bëggoon a sàcc.
Waaw.
Mu gis ko.
Mu gis ko.
Daa gaaw
Sàcc baaxul.
Sàcc baaxul.
Da ko bëggoon a sàcc mu gis ko.
Lamb ji une minute diire wu ko. Matul minute. Matul minute.
Waaye combat bi dafa gaaw Père Pala.
Lamb ji matul minute, moom laa doon xool.
Père Pala, bëgguma lii.
Loolu laa doon xool, mi ngi ci ah hee 18h 0.
Bëgguma combat bu gaaw.
17h59 lañ ko sifflé, mu jeex 18h 0.
Dama bëgg combat bu neex.
Ah mais combat bu gaaw ak combat bu teel benn neexu ci.
Dëgg la.
Combat bu gaawee neexul.
Bu teelee bu teelee neexul.
Bu yàggee neexul. Lan moo tax li nga wax li nga wax ko?
Dañ ñuy yóbbu ba suñu 18h30 yi mooy dëgg.
Amani, lan moo tax nga wax ji wax ji?
Bul ma waxati Amani, ndax Amani Youssou Ndour la dajeeloon ca Mali. Bul ma wooweeti Amani laa lay wax.
Aja ñu ngi lay bëggee.
La Lion. La Lion.
C'est bon.
La lan nga wax tey ci drapeau Bamba Faye bi muy sa wóolore?
Aha.
Waaw.
Waaw.
Yàlla dogal ñu tuddee ko drapeau, nga ñëw teewal ko tey, lan ngay wax ci loolu?
Ndeysaan.
Waa tey dama kontaan, sama yaram daw tamit.
Ndeysaan.
Tey bi ma duggee ci stade bi gis teraanga yi Bamba Faye amoon ak nit ñi, séq koog doomi aadama yi, di nit ku social, nit ku baax, nit ku am respect si nit.
Waaw. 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 Waaw.
Sama yaram bi dafa daw.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax daal xam naa ne li ma naan du ma guddal jël, mais damay tàllal loxo Cheikh Amar, ndaxte moom sëñ Saaliw rek la gëm.
Waaw. Ndeysaan.
Liggéeyal na sëñ Saaliw bañ tuddee ko jàmbaari sëñ Saaliw. Te tey li ma ni rek bu xoolee ci accident bii mu jóge, kenn amul woon yaakaar ne dina jógaat dox.
Dëgg la waay. Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Kon alalu àdduna fii lañ koy bàyyi, dara duñu topp.
Waaw. Ndeysaan.
Li sam papa daan wax rek, nit day dese ngor, nit day am dignité.
Waaw. Waaw.
Ngor ak dignité mooy àdduna,
Dëgg la.
Moytul courant masse la.
mais alalu àdduna day jeex.
Waaw.
Na jéggal Bamba Faye, xool lam ko defal, lam ko sonnal, lam ko liggéeyal avant lii di am.
Dëgg la waay. Waaw.
Ak lu mënti am rek na ko doxale rek ci digganteem ak Serigne Saliou.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu jéggal ko ndax jëmmi sëñ Saliou ak turu Serigne Touba wi ñu koy woowee, ndax fee mu ne du palaasam.
Waaw.
Te njabootam soxla nañ ko, askanu làmb soxla nañ ko, ak keneen ak keneen kum daan dimbali te xamu ko.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Te ab jullit day jéggale, ku dul jéggale kenn du la jéggal.
Dëgg la waay. Kenn du la jégal.
Waaw, man daal loolu laay ñaan Cheikh Amar, bu dee taalibe sëñ Saliou gi muy woote mu ngi ci.
Waay Cheikh Amar waay.